Casamance, muy fu mu nekk ci Sénégal, muy Dakar, muy fu mu nekk. Booy def benn projet, doo toog Dakar rek ci sa bureau bindal leen projet ni ndox mi fii lay jaar, ñii ñoo koy naan, nii lañ koy gérer. Nit ñi ñëw def loolu, monter kii ya ko commencé di nit ñi di consommer ak yooyu. Booy def projet, dafa am liñ naan approche communautaire. Approche communautaire boobu À la base, da ngay delluwaat à la base, approche sociologique.
À la base, waaw.
Fleuve Sénégal bii tey ak Lac de Guiers bii ñuy jëlee ndox mi di ko indi fii, projet barrage yeeg yooyu, avant ñu ko fay def, dañoo def approche communautaire, dimension sociologique, parce que fleuve bi am na ñu ci doon napp, fleuve bi am na ay population yoo xam ne seen jur ci la doon naan, fleuve bi am na ñoo xam ne ci lañ daan bay. Ndox mi bu ñu changé fi mu daan jaar ak yooyu, est-ce que du impacté ñooñ? Léegi nag ñooñ ñëpp ngay jël seen xalaat, xool nag yow ban système ngay teg boo xamante ni nii dina convenable ci ñooñ ñëpp, dinañ ci gis seen bopp. Ba pare loolu aussi mooy may projet bi mën a réussir, parce que nit aussi boo ñëwee di ko defal dara te gisu ca boppam, yaakaar naa ni dina am lu bari loo xam ni dina des. Waaw, dina am lu des. Approche communautaire boobu nag, Touba xepp ndox mu neex moom lim ci wax ci gouvernance bi mooy il faut obligatoirement une concertation au niveau de par rapport à tous les acteurs ci biir Touba, ñuy wax ci ndox, plombier yi, ñi fi nekkoon di ci yëngu ak yépp, ñu xool nan la ñuy waxtaanee loolu lépp. Ba pare nag, ban modèle de gestion la ñuy teg pour Touba, opérateur bu mu mënta doon, Touba mën ci gis boppam. Parce que retombées économiques yooyu ak dividendes yi, li muy permettre ci dëkk bi mooy dina mën a dem ci ay tali, dina mën a dem ci ay gestion inondation, dina mën a demaat ci rafetal dëkk bi, dina mën a dem ci ñoo xamante ni nii sax dañoo nekk ay population yu vulnérable, ñu dimbali leen ci ak yu baree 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 bare. Loolu communauté mouride bi bu ko porté noonu, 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 noonu la affaire bi di demee. Touba xepp ndox mu neex nag mi ngi ci xalaat bi, mi ngi ci concertation bi, te balaa yàgg tuuti di ngeen dégg ay yëngu ci dëkk bi ci mbir moom.
Comité bi fi nekk naka jekk, moom la ñuy maintenir wala renforcer ko, wala dañuy créer beneen société bu bees boo xam ne ci tuuru Touba lay doon?
Dañuy waxtaan rek. Xam nga, réflexion moom dafa yaatu. Mënoo ni tey lii laay def, mais da ngay teg dara, ku nekk ñëw indi dara, ñu xool li nga xamante ni nii moo gën ak fi ñu koy jaarale, li nga buñ ko fa jaaralee loolu dina mën a sotti, ñu teg ko, ñu proposer ko. Noonu la ñuy defee. Mooy li ma la wax sànq au début, projet boo koy def da ngay teg, mais boo demee ba ci biir projet bi mën nga affiner waat, am yoo xam ne mën na changer ba ngay yegg sa ba ngay atteindre sa objectif. Noonu rek la affaire bi di demee. Ci ñun boog Touba xepp ndox mu neex niñ ko xalaatee. Waaw, waaye daal démarche inclusive lañ ñun moom lañ xalaat. Comme li sëñ bi wax, nit moom boo koy indil dara foog mu gis ci boppam. Toog Dakar, comme li ma wax sànq ci bureau, rëddal nit ay projet ak yooyu, te yow réalité terrain bi xamoo ko, maîtriser woo ko. Buñ ne li woon Touba fu tuyau bi jaar sax xamoo ko, ci sa ordinateur nga toog rek comme sama classe gi di cliquer ci ay logiciel ak yooyu. Xam nga loolu kiyul. Démarche inclusive boobu, démarche locale boobu, approche sociologique boobu, fokk mu bokk ci étude bi. Rawatina nag dëkk bu mel ni Touba, nga xam ni nag dafa nekk spécificité sur le plan sociologique, sur le plan religieux ak ay fànn yu bari, ak it Touba li muy indi ci réew mi ci wàllu koom-koom ak li mu représenté ci wàllu démographie.
Macha Allah, loolu lu am solo la. Babacar, xam naa ñu ngi ci catul waxtaan wi, li ci des bareetut, nga apporter foofu sa analyse rek.
Waaw, xam naa nag man comme borom xam-xamu ndox laa toogal, te ndox la ñuy waxtaanee ci Touba. Dëgg la sax projet bi am na ci solo, waaye solution yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy tàmbalee di wut ci ñàkkum ndox mi. Gis nañ waa dëkk bi di def ay mini mini forage, di soññee sax ci ñi ko man ci seeni quartier, nañ ci dimbali ñu dëkkal. Dégg naa ay nit ñuy wax ne napp boobu ñuy jot, ndox moomu ñuy jëfandikoo gënut. Ñaare ba itam mooy ndox mu neex mi ñuy jëfandikoo itam di ko jëlee ci teen yi.
Teen yi.
Nga xam ne filtré wuñ ko, defuñ ko dara, population bi di ko jëfandikoo itam. Am na ñuy wax naan ndoxu robinet sax moo ko gën ndax dañ koy filtré. Maanaam yooyu waxi ku xamut la rek wala li ñuy wax am na ci fu mu tegee?
Ah, loolu moom it dinaa ci sawar a waxtaan bu baax a baax bala ñuy tëj émission bi. Ndax ñun Touba xepp ndox ñu ndox mu neex, Yàlla dañoo dimbali, sëriñ bi dimbali ñu ba ñu am ay experts yu mag ci wàllum ndox mi nekk ci biir suuf, maanaam lépp luy nappe profonde, nappe intermédiaire wala nappe superficielle. Ku ci mel ni professeur Serigne Faye, nga xam ni c'est un professeur émérite des universités. C'est un professeur titulaire en hydrogéologie. Te étude nappe bi nekk Touba moo ko defoon. Moo ko defaloon DGPRE, direction de gestion et de planification des ressources en eau. Ba pare wëlbatikuwaat nekk président comité scientifique Touba xepp ndox mu neex. Kon loolu aussi bénéfice la ci projet bi.
Projet bi, waaw.
Bénéfice la sax ci Touba.
Ci Touba.
Ci Touba, waaw. Xam nga nappe yi, comme ni ma ko expliqué léegi, moo ci ñëwaatee, dafa am nappe bi nga xam ni moo nekk ci biir, mooy maastrichtien bi. Moo gën a suufee. Mais diggante maastrichtien bi ak paléocène bi, nappe intermédiaire bi, am na ay suuf yu fa nekk. Mën na nekk ay kew, mën na nekk ay argile, mën na nekk ay doj. Ba nga xamante ni ndox mi nekk ci paléocène bi du mën a dem ci maastrichtien bi. Diggante paléocène bi ak nappe superficielle bii ñuy gis fii ci Touba aussi, am na ay yeneen xeeti suuf yoo xam ne dafa nekk ci diggante bi.
Diggante bi.
Ba nga xamante ni nii ndoxum nappe superficielle bi, même bu pollué woon sax, du mën a traverser ndox moomu pour dem ci nappe bu paléocène boobu. Boobu mooy nappe intermédiaire bi. Moo tax Touba xepp ndox mu neex ak Touba ca kanam ak yeneen structure, am na sax benn forage boo xam ne bënnoon nañ ko fi fee ca bàq ya. Mais biñ koy bënn aussi, bënnuñu ko ci nappe superficielle bi, ñu ngi ko bënn ci nappe paléocène boobu nga xamante ni nii c'est protégé par des couches imperméables, maanaam nappe bi ci kaw lu mu pollué pollué du mën a dugg ci biir. Pour me revenir aat ci question bi sëñ bi posé, loolu moom wax dëgg Yàlla li ma ciy wax mooy c'est à te kenn waru koo def moom, parce que Touba xepp ay expert am.
Mini forage.
Mini forage yi jëloon nañ ci ay échantillon, yóbbu ko au laboratoire à Dakar, mais biñ ko analyser dañoo gis ni am na ay substances yoo xam ni baaxul ci nit. Waaw, yoo xam ni daal baaxul ci santé nit. Ay infection bactériologique, lu nekk daal mi ngi ci ndox moomu. Xam nga ndox moo xam ni kii baa ngi ciy dugg, fuite yaa ngi ciy dugg, foos yi étanchul, mbalka yi étanchul, lu nekk ngi dugg ci biir suuf si, nga jël ko naan da nga koy def ndox mooy jafandiku ndax ay mini forage ak yooyu. Loolu wóorul. Ndox moomu daal, gàncax gi sax boo leen gisee, boo demee kër sëñ Abdou Lahat ak yooyu, xam nga foofu man bi ma gënee nekk xale di ñëw Touba, gisoon naa fa ay mangook ay lu nekk ñu ko fa daan sax. Mais léegi ndox moomu, nappe bi dem na ba garab yooyu sax da leen a rey, même garabu miim sax nappe bi da leen di rey. Loolu ku ko jël aussi di ko consommer, yaa ngi consommer loo xamante ni nii xamoo ko. Ndoxu nappe boobu.
Bu dee teen?
Ndoxu teen yi moom, ça dépend ci teen bi, profondeur bi mu am. Bu fekkee ni ci nappe bi nga kii, mooy li ma wax léegi, baaxul. Bu fekkee nag teen bi wala forage bi dafa dem ba ci paléocène bi, comme li nga xamante ni nii moom lañ def bàq ya, loolu bu fekkee ni nga ko bënneek yooyu am na norme yëpp respecté nañ ko, ba nga xam ni fuite du ci am di dugaat ci biir, ah, bu boobaa moom day nekk ndox moo xam ni nit ñi dinañ ko mën a consommer. Mais ndox mi nga xamante ni nii moo nekk ci kaw di génn ci Touba ci phénomène bu ñu naan résurgence wala exfiltration, ndox moomu moom kenn waru ko consommer. Ndox moo xam ne mi ngi rey gàncax miim, benn garab gënu koo résistant, c'est infecté. Ndox moom wax dëgg Yàlla war nañ ci liggéey, def ci ay sensibilisation que ni c'est pas une eau bonne pour la consommation. Bi mu nekkee ndox mu neex nag, nga xam ni infecté wul, loolu moom c'était une eau de qualité.
Très bien, macha Allah. Ci réseau bi ñu am nii présentement, am na ci zone yoo xam ne fi mu toll nii am na ci ay.